Waaw, génn àdduna imam Alioune Badara Ndao, wax dëgg Yàlla, nekk na perte gu rëy ci Sénégal, waaye itam perte gu rëy itam ci umma islamique. Kon ñuy wax ñu ñëpp inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Doon boroom xam-xam bu kenn werantewul, waaye itam doon nitu Yàlla piir tamit, nekkoon nit ku ragal Yàlla, nit koo xam ni làqoon tam ay jikko yu tedd, jikko yu sell. Wax dëgg Yàlla, imam Alioune Badara Ndao dafa consacré dundam yëpp, sonnoon ci dundam yëpp pour l'islam mën a jëm kanam ci àdduna bi partout, rawat na ci Saloum gee mu baaxoo. Ci jàngale lan ko xam, ci xamle diine lan ko xam, ci jikko ju baax lan ko xam, ci jub lan ko xam, ci sell lan ko xam. Imam Alioune Badara Ndao dafa consacré dundam yëpp daana ko ci woote kaddu Yàlla, waaye tamit ci gindi doomu aadama yi, teg leen ci siraatal mustaqim. Nekkoon koo xam ni mën nañu wax ni défenseur u islam la woon. Dafa mos a défendre l'islam nag ci front yëpp, fu mu méttee ma nga taxaw. Wax dëgg Yàlla, nekkoon koo xam ni daanaka islam rek moo ko ñoroon. Dafa daan sonn pour intérêt islam, waaye sonnul woon pour intérêt boppam. Nekkoon koo xam ne dafa daan dundal diine l'islam, waaye daawu ko dundee. Loolu moom ñun ñëpp seede nañ ko. Kon noo koy ñaanal Yàlla, Yàlla jéggal ko te xare ko aljana. Nu koy jaal nag ay mbokkam, di ko jaal ay am di jàmmam, di ko jaal ay dëkkandooram, waaye itam di ko jaal tam mbooleem chef religieux boo xam ne mi ngi fi ci réew mi, di ko jaal tam mbooleem imam ak mbooleem borom xam-xam. Yaan Yàlla, Yàlla jéggal ko te Yàlla xare ko aljana firdaws.